Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Ay ca mbokk yi, ñu ngi nii ci grand combat bi, grand combat Mousnakh Production, samedi dimanche 5 janvier 2025. Ngagne Sène, Mor Yekini, drapeau Malick Ngom. Ngagne Sène, Malick Ngom tey day sargal président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom ak Ngagne Sène ñoo bokk dëkk Ndiaganiao. Oh mbokk yi, loolu tey du yomb, maa la wax loolu. Ñu ngi noonu, Mor Yekini moo jàkkaarloo ak ñun, di ndaanaan, yàgg ci làmb, yàgg ci làmb, car macha Allah, am fi tàkkusaan bu ne, bëre fi tàkkusaan bu ne. Su ma juumul, jot naa am 11 combats, 11 victoire, amagul défaite. Mais kii nga xam ni moom mooy Ngagne Sène, su ma juumul tamit, bii moom mooy premier grand combat am fii ci arène nationale. Ndeysaan, moom it jot naa am 4 combats, 4 victoires, lutte avec frappe. Arbitre bi soufflé na. Aujourd'hui, c'est dimanche 5 décembre, 5 janvier 2025, journée Mousnakh Production. Les deux lutteurs, Mor Yekini dox ñëw ci kawam, nekkee à droite, jiital pied gauche, moo cokkaas, yeewul Ngagne Sène. Ngagne Sène daw na jël jàpp. Drapeau Malick Ngom, deuxième édition. Et attention, Ngagne Sène door na Mor Yekini mu rëpp. Waa lii lan la yow? La ilaha illallah. 4, 6, attention, Mor Yekini, Ngagne Sène nga ko tiim kaw. Ngagne Sène dina ko daan, Ngagne Sène dina ko 8, 9, ay waay, 10, attention, eh arbitre. Mor Yekini bañ na, nee na daanoogul. Ay waay, sotti na arbitre ba suuf. 11, 12, 13, ay waay, 14 coups, 16, ay waay, lii lan la? Ngagne Sène moo ko féete kaw di door Mor Yekini. Mu ngi may fàttali Eumeu Sène Balla Gaye, daan na ko. Oh, Ngagne Sène, Vieux Dacia moo ko indi, Reug Reug moo ko indi.
Moo ko kaw di door
daan na Mor Yekini, jël bu rëy, jël bu amul benn werante.
Eumeu Sène Balla Gaye
daan na ko. Ngi noonu Souleymane, ndeysaan, Ngagne Sène a ngi noonu mbokk yi. Félicitations Ngagne Sène, tu n'es pas découragé. Mor Yekini, ndeysaan, mu ngi noonu. Ngagne Sène a ngi noonu, ndeysaan, ak Reug Reug. Xoolal loolu, ngi ko xoolal loolu, jëlal ma loolu. Vieux Dacia a ngi noonu, Reug Reug a ngi noonu. Mais Reug mu mel ni tey kontaan nga. Ngi noonu, Reug Reug bugul wax, ma ngay bañ, ma ngay bañ, bugul wax. Oh, Ngagne Sène ma ngay wax ak supporter ya, ma ngay wax ak supporter ya, ndeysaan. Mbokk yi, ma ni ko Reug Reug a ngi noonu, Ngagne Sène a ngi noonu, ndeysaan. 5 combats, 5 victoires, gagné na premier grand combat ba, jël drapeau Malick Ngom. Malick Ngom doon sargal président Diomaye Diakhar. Ngagne Sène ak président du Sénégal Diomaye ñoo bokk benn dëkk muy Ndiaganiao. Kon tey waa Ndiaganiao kontaan nañ, waa Ndiaganiao am nañ bis. Cadrel ma tiset bi, doomu Ndiaganiao mu ngi noonu. Président de la République Bassirou Diakhar Diomaye, am nga mbër. Ngagne Sène a ngi nii, jël na drapeau Malick Ngom, journée Mousnakh Production. Reug Reug mu ngi koy yóbbu ca Lamine Lutte TV.